Kon ñu dem ci sujet bu mujj bi rek, bëgg nañ balaa wala boog minuit ñu jeexal, ndax ñu ngi ci 23h44. Kon Assane, ñu dem ci mbirum justice bi nga xam ne dégg naa pa.
Kii tuuti de. Ma ne ko sa mbokkum taalibe maa lam def bëggoon na saa kii, mais xam naa du si xaj.
Kan la?
Macky yu.
Mbacke bëggoon na caa lan?
Xam naa ne ma ne bëggoon na see remercier wala kii, waaye Waaw.
Dala koo wax. Dala ko wax.
Fàtte, dama ko fàtte. Non.
Déet, kon kay bu ne bëggoon na ci Yow kay yaa ko ci waroon a laaj, waaye bu ne bëggoon na ci.
see war na boole. Ko fàtte may, dama ko fàtte woon bi nga koy bi ngay sàppote demal.
Xam nga moom bi mu xëyee Bi mu xëyee démb ba léegi ci lii la nekk.
Bala ngaa tëj.
Wax na ci moom.
Tey suba, waaw, tey dañuy wax ci affaire jaay.
Ba tey tudd ma ko.
Déet, dañuy jaay tey boutique bi, affaire ndoxu cité.
Waaw.
Dinaa la envoyé lien bi.
Waaw.
Nan diggante ndoxu cité ak tànk yi xar, lu ci wuti 2 milliards yi Mbàkke yi fay.
Dama ko laaj ndax.
Mu ni tànk yi xar, ndax milliard xaj na ci wala 2 milliards.
Tànk yi xar.
Xar-xaru tànk.
Waaw, damaa laaj rek, nee ma waaw wala déet.
Déedéet, baal mu sedd rek. Nañ dem.
Doy na waar.
Léegi justice bi, Pape Matar Diallo, dégg naa ko léegi, dal na ci Ousmane Diagne. Wala boog sax joxe na xalaat wane ni mënuñoo ñàkk a wax seen xalaat, maanaam pression bu kuy teg pression état. Kon ministre de la justice bu ñu jox ab ndombal tànk war nañ koo fàttali. Mu mel ni waxi président ji, ginnaaw waxi président ji nag, am na nu ko Sénégalais interprété ba mel ni ñaari Ousmane yi dañoo am jafe-jafe. Président Diomaye dafa wax Sénégalais yi dal leen ci kaw justice bi, teg leen ko pression.
Waaw, am na solo son bu xam nga.
Waaw, lu muy ree?
Ñun Sénégal dañu am problème mu dégg, Dañu am problème mu dégg-dégg.
Jaaxal la. Ñun.
Waaw.
Ok.
Maanaam man nit bu waxee dara, ñaari version yëpp wala ñaari côté wala côté yëpp laay mën a xool. Côté yëpp laay xool, mais du ma ñëw xool benn côté bi ma yaakaar ni rek kii, da ngay xool côté yëpp. Président Bassirou Diomaye Faye, li mu wax moom dong la war a wax, waru see teg leneen si diggante ak Ousmane Diagne. Waaw, ndax président dañu ni ko kii di Ousmane Diagne, gis nañu ni sax waa Assemblée nationale ak askan wi nee nañ ni muy liggéey ni ñu ngi daal ci kawam affaire yooyu. Mu ni waaw, ab sénégalais am carte d'identité nationale, fal président, ñu teg suñu kii, ñoom ñu am àq ak yelleef si réew mi ak ni réew mi doxee, waruñu fee sax bàyyi bu leen neexee ñu dal ci kaw président ni président ànduñu ak moom ci lii, ànduñu ak moom ci lii. Comme ça ñu ne président Bassirou Diomaye Faye li mu def nii ñun ànduñu ci, am nañ ci droit. Premier ministre li mu def nii de ànduñu ci, am nañ ci droit. Mu ne bu leen neexee kay ñu dal ci kaw kii ministre bi ni ko li nga def daal, am nañ ci droit, ñoom seen droit la, duñ leen ko xañ. Mais ministre bi li mu war a def mi ngi koy def. Li mu war a def mi ngi koy def ak ni mu ko war a defee. Waaye nag askan wi jóg di wax seen xalaat ci ministre, duñ leen ko bañal. Lii la wax. Léegi nag ñun ñoo naan nee na sax na askan wi jóg dal ci kaw président bi, dal ci kaw ministre.
Ministre de la justice.
Wax loolu de.
Parce que ñoom nee noonu lañ ko revue de presse sax.
Waaw, ñoom dañoo amul dégg-dégg wala daal da leen a neex, mais daal dafa xamal nit ñi ni leen man Assane Mesere am naa droit ni ministre de la justice ni muy doxee neexuma. Sama àq ak sama yelleef may na ma ko.
Ok.
Moom président du ma ko xañ man. Waaye daal na xamal ne Assane kooku ngay wax loolu de ma ngay def liggéeyam na mu ko war a defee.
Ah, teg nga ca loolu.
Waaw.
Ak yi tax ñu bàyyi fa loolu kon Assane?
Dañ ko dégg, amuñu dégg-dégg.
Yow lu ruqee ni Assane noo dafa génn?
Lépp laa xam man nag.
Déet, yow moom daawoo génne yu ruqee yi, yow da nga daan fekk lu ruqee nga gën ko bës.
Lépp laa xam.
Déet, Assane li mu xamee woon da daan gis lu ruqee mu gën koo bës.
Waaw.
Waaye tey noo def ba ne ko coppet nii ah?
Oustaz Mbacke ma yedd.
Déet, lii ma bett na ma ci yow tey.
Ah, moo am de.
Yow nga gis lu ñuy diaboliser nga génne ko.
Daana ànd ak ñoom di leen jàppale si diaboliser gi.
Mais bii dafa ëpp.
Waaw, bii moom wax dëgg yàlla.
Waaw, dama koo brief, maa ko kii.
Dama leen di leen waaw.
Dama koo dama koo teg ci
Léegi moom léegi moom lu ma ànd dama naan ànd naa ci, lu ma ànd ma ne ànd ci, waaye lépp lu ñëw dama naan lii lii la demee ba pare nag ma neexee wax si la, waaye ni mu demee moom dinaa ko wax.
Waaw kay.
Président Bassirou waxul benn Sénégalais na dal ci kaw ministre de la justice, waaye nee na ñun am nañ suñu àq ak suñu yelleef, lu ñu àndul ñu taxaw ne ànduñu si.
Waaw, comme ni ñuy dalee ci kawam. Dal ci kaw Ousmane Sonko.
Waaw.
Waaw, wax nga dëgg.
Loolu moom mënuñu koo bañ
Parce que su ma neexee man ma ñëw ne Ousmane Diagne, affaire bi yeex na.
Waaw, daa war a jàpp diw, daa war a Loolu sa yëf la yow.
Ana ñi ñu waxoon. Waaw, ndax dama am carte d'identité nationale.
Waaw, mais du yëfam.
Wax nga dëgg, dégg naa la. Jërëjëf Mesere sëñ Mbacke.
Waaw, lu am solo la de. Man de bu ma koy bi ma ci seetaan aw ma ci problème benn, du ci problème mu ñuy soññi justice ne justice dafa yeex. Xam naa bu ma amoon dara jee wax ne comprendre naa leen, dama naan comprendre naa fi ñuy waxee. Justice itam li tax mu yeex lay ci kiñ ko dénk indi di ministre Ousmane Diagne. Loolu itam mën naa koo comprendre. Li ci président Diomaye wax it, ni ko Baye Assane waxee, lu leer la. Président de la République mi am sañ-sañu nommé civil ak militaire, du am lu koy naqari ci ministre de la justice am, muy toog di ko jàmbatandoo ak askan wi ci ay plateau.
Dëgg dëgg.
Mën naa wax nag li askan wi wax moom.
Ba waaye nag buy daaneel dana ci teg waxi boppam joo xamante ne mooy tëj wax ja. Te loolu noonu rek la demee. Dafa am yu fi xew yoo xamante ne nii demande sociale la. Askan wi di askan wu ñàkk, dëkk bu metti. Ñu dégg ci presse bi ay milliards yu bari, ay nit ñu ne ñoo ko jël. Ñu tuumaal ñu bari. Léeg-léeg nga taal télé bi gis kuy wax wax ju juunu, ju ñaaw. Askan wi mer ci société bi, ñi ci ëpp jàpp ne ñii dañ leen a war a teg ay daan. Ñu jàpp ne ñañ doon waxi milliards ñii moom bu subaa yoon daa war a dem jàpp ñëpp nal leen jël milliards yi delloo ko ci askan wi. Mu mel ne yoon daa yeex ci ñoom. Ñooñu sañ nañoo soññee. Sañ nañoo soññee kat, kenn du leen ko bañal.
Walaay dégg naa
Yoon ci boppam nag moom mi dem man naa yéen ak may soññi kat. Waaye da ngeen a yàkkamti. Waaye maa ngi ci yoon wi. Dafa fekk ne am na foo xam ne su ma fa jaaree du ma leen fayuluk tooñ, waaye man it damay tooñ. Te man warumaa tooñ, damaa war a fayu tooñ. Moo tax maa ngi ci samay processus yoo xamante ne moom laay topp, respecté ko ngir man leen a indi résultat bi ngeen am. Loolu moom li muy indi rek mooy askan wi ñi ngi vigilant ci liy xew. Gis nga man bëgguma yëf yi ñu jëmale ko ci politique dong. Nii askan wi tege seen bët ne jar baraan ay liberté provisoire bu ko fi kenn wax. Ay joxe tuuti bàyyi des bi bu ko fi kenn wax. Ku jël xaalis bi nañ la def nangam, nañ la def nangam, nañ continuer ñun yeewoo noonu, yéen ñii ngeen sensibiliser nit ñi noonu ba li ñu amal njariñ ñuy taxaw ci loolu. Yoon sàngam, dëkk sàngam, tëli ba fa jëm te mënta àgg, nit ñi nangam nangam boobaak léegi askan wi itam taxaw ñettamal ministre ba ko yor ba njëg ne liggéey boobu war nañoo soññee mu pare. Hôpital sàngam paj ma baaxut nangam nangam, askan mi yëg ne lii ñoo ko moom, ñu ñettamal leen ba nga xamante ne loolu dana mën a sotti. Bañ koo def rek ci cadre politique wala ci cadre wat taxas wet gii bàyyi wet gii, loolu mën naa bokk ci li nga xam ne dana ko yeexal. Ministre bi wax na magistrat yi seenum néew, wax di Yàlla indi na ay lay nag, lay na ba sonn, wax na ne bëriwuñ ni ñu war a baree nangam nangam. Beneen bi ci def ci ni corps bi bindoo, moom amul benn sañ-sañ pour intervenir ci liggéeyu siis bi nga xamante ne mooy CC, ci di ko soññi wala mu koy teg pression wala nangam. Président Diomaye mi am solution ci loolu, wax ne danañ yokk magistrat yi, danañ régler problème yooyu, danañ def nangam, danañ def nangam. Loolu nañ ci ànd rek te ànd rek gën a góorgóorlu te xam ne jaboot moom bu doomam xiifee ba xiif bi di ko bëgg a lor, léeg-léeg yaayam di taal añ mu tàmbalee jooy naan ko yaa yàkkal.
Waaw, dëgg la.
Waaye yaay nag day xam ne bu yàkkee te ñurut itam kenn du ko lekk. Moo tax moom da koy tàpp tàppal rek. Ministre bi ñuy tàpp tàppal, président di ñu tàpp tàppal. Nañ nangoo tàpp tàppalu.
Bàyyi leen ñu togg.
Waaye yéen it yokku leen gaz bi nag, wala ngeen yokk matt mi, bu ko defee ngeen gaaw yàkk ñu jàll ci leneen.
Pourtant nga dëgg de.
Loolu rek laa ci gis.
Mooy la sëñ bi waxoon góol bi de, góol bi nay plongé.
Waaw.
Bi mu leen defalee ñaan ba pare pour kenn du leen dugal.
Waaw.
Daa toog ci wetu camp yi.
Waaw.
Ñu ni për ñu dugal ko benn bii. Sëñ bi xool góol bi, góol bi xool ko.
Waaw.
Ñu dugalaat deuxième bii. Bi troisième bii bi ñëwee, sëñ bi ni leen góol bi nay plongé nag. Comme dañ leen bii moom bii du fi dugg.
Góol bi nay plongé.
Comme ñett dugg na. Ñu leen góol bi nay plongé nag.
Yow fi mu ne sa sëriñ bi li muy neex neex, suñ sëriñ baa ko daax.
Ah oui, seen sëriñ.
Suñ sëriñ bi góorug séeréer la, na ma séeréer yi baal. Gaa yi ñëw di ko xooloo. Mu ne ñu dañuy xool nawetaan, xam man jiite woon naa commission xon.
Yow.
Damaa mën a xon. Wax naa ko Pape Thiaw, Pape Thiaw mii di coach équipe bi, xam nga sama xarit la, fan yi maa yor Sénégal ci xon yi. Waaw, maa yor seen cumikaay.
Loolu de waxoon.
Ah oustaz, loolu nag moom loolu
maa yor Sénégal.
Ñoo ko waroon a yor de.
Maa ko yor.
Déet, ñoo ko waroon yor boy la. Aja waaw. Léegi nga def nan ci sa paa ba.
Góor gi ne leen ana góol bi. Gaa yi ne góol baa ngi, mu ne góol bi laa wax, ana góol bi.
Waaw.
Góol bi de maa ngi nii, mu ne ko yow yaay góol bi. Mu ne ko waaw, mu ne ko taxawal ci kaa yi, lu ñëw rek capté ko, dara du dugg. Loolu moom maa ko assuré.
Waaw.
Bàyyi sax loolu dara du dugg.
Dara du dugg kay.
Bu dee lu ñëw mu capté ko, dara du dugg.
Dara du dugg de.
Dara du dugg de.
Dara du dugg de, wax dëgg Yàlla.
Lu ñëw capté ko.
Waaw, nee na ko lu ñëw rek capté ko yow, dara du dugg, dara.
Dara du dugg de.
Dëgg dëgg de.
Moom kay lu mu capté du dugg bu soobee Yàlla.
Macha Allah.
Macha Allah, jërëjëf.
Gars yi ñu ngi apprécier vraiment, nee nañu neex na. Am na kuy bind ni bu naratee am nañ koy teel a publicité.
Normalement, incha Allah.
Xam naa dinañ ko defal bande annonce bu soobee Yàlla chaque mardi daal bëgg nañ ci kàttanu borom bi bu ko Alaaji Sëriñ Mbàkke Sylla amee jot. Comme dafa nekk ci responsabilité wu jàmbur.
Waaw, léeg-léeg moom dara Su ma dara tënku dina am plaisir ñëw lool.
su ko jot gi mayee rek. Waaw, incha Allah. Waaw, bu ko defee bu la dara tënku mën nañ, waaw, mën nañoo womat.
dara tënkee dinañ ko teel
Waaw, bu ko defee bu ñu womatee kenn indi rek.
Amul problème.
Waaw, Waaw, moom laa, waaw.
wala man ma womat kenn indi.
Maanaam daal boo amee ngant rek.
Waaw.
Buñ ko teelee kii da ngay womat kenn rek teg ko fi te dem ñëw.
Amul Problème, amul ragal.
incha Allah. Aja bàyyi looy tàggoo.
Waaw, xanaa di sant Yàlla rek, di wax ni xaj na temps bi ak it waxtaan wi, ndax El Malick, li nga waxoon fee sa kiyam ba.
Wallaay.
Diggante nan ak nan dëkk ba.
Palestine ak Israël.
Palestine ak Israël.
Waaw, dëgg la.
Kàddu yam sa yëkkati yu am solo ya foofa.
Waaw.
Xam naa ni beneen yoon incha Allah wala fii ak suba dikkaat mu gën a yaatoo.
Waaw, dinañ ci ñëw, waaw, si, si.
Numéro bi sëñ Mbàkke bi yaakaar naa moom la sëñ Fallou tegoon noonu muy jàll si pan écran bi, gis naa
Waaw, bii la li nga doon wax moom lay kii noonu.
Waaw, moom la teg noonu si ban écran bi.
Kan la ko fi teg?
Sëñ Fallou teg na ko numéro bi léegi nii.
Ah, kon gisuma ko.
Gis naa ko, jàll na.
Ah, mi ngi nii, waaw.
Kon
Loolu mooy numéro Serigne Mbacke Sylla, 439 04 07. Serigne Mbacke Sylla nag ma nga assemblée, mi ngi ci rajo, waaye dafa yor daara alxuraan di jàngale. Dafa bokk ci xayrukum man ta'allama alxuraan wa allamahu, ja la nekk. Nekk Ndakaaru gii ne ci bureau yi taxut mu ba daara ja.
Déedéet, déedéet.
Waaw, ma nga ca.
Waaw.
Ku yor sa doom te jikkoy Serigne Mbacke doy la ci nii ñu ko xamee. Wax dëgg man de wóolu naa ko jox sama doom.
Waaw, waaw.
Ci jikko, ci yëpp, wax dëgg Yàlla. Wax naa ko sànq bi may ubbi, ma ne ku mën a defar la te ku bëgg jàmm la. Nit nag loolu lañ koy doyee.
Waaw, mën a defar.
Xam nga nit fi nga koy xamee mooy situation bu taxawee. Dafa wax nag ci biir waxam sax. Maanaam situation taxaw rek nga génn ci loolu moo jafe. Nettali woon naa ko sama waa ji ba ñuy dem ci àll xel kom ba suñu oto ba accidenté saaraan. Assane ngoy ci baar bi mook oto bi, mook oto bi, oto Waaw.
ba génn ci. Sama Baay Faal.
Saa jóg rek nee na loolu du mën a dawale, daa jafandu ci baar bi.
Daa jafandu, daa jafandu. Xam nga waa ji ba mu bokkee gaynde gi ba gaynde gi faatu.
Waaw.
Kooku jàmbaar la.
Waa ji daa tiit, mboq gaynde gi téye ko, naj ko ba gaynde gi faatu, waaye dindi mboq bi moo nekkoon problème bi. Gaynde gi dee na, mais nit ñi mënuñoo fexe ba loxo bi dañ, ndax da caa nelaw, da koo mboq rek nelaw ji.
Aywa. Aywa, looy tàggoo kon?
Xanaa Sant Sénégal yi ànd ak ñun.
Émission bi métti na.
Mais gars yi ree nañ ba sonn.
Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di wax ni amuñu seen fay.
Wallaay.
Sénégal yi nekk si réew mi ak yi nekk bitim réew, Yàlla mi am fay, Yàlla na Yàlla fay leen.
Amiin, amiin.
Di gërëmaat bu baax Oustaz Mbacke Sylla ak ay kilifaam, kilifay réew mi, ñu ngi leen di gërëm bu baax. Yow it di la gërëm. Di gërëm Serigne Fallou Goumbala, di wax ni leen ba talaata incha Allahu rabbi ak yeneen waxtaan yi nga xamante ni bàyyi nañ leen ko bu talaata bu neexee Yàlla.
Jërëjëf.
Mooy kenkaay yéeri bi nekk si biir kër yi. Ak yeneen ak yeneen incha Allahu rabbi.
Waaw, dinañ ci ñëw bu soobee Yàlla.
Incha Allah, loolu jaaru na.
Sëriñ Mbacke.
Am na solo, jaajëfal la bu baax rek sëñ Souhaïbou ci ni nga wommate jotaay bi ak Baye Assane. Parce que waxtaan moom man dama ciy bëgg mu xaw a oyof rek. Bu ko defee ñuy waxtaan di kaf, di génnee dara. Yàlla mën naa def dara génn ci. Ndax loolu moo ci suñ jubluwaay, buñ ko ci amee. Buñ ko ci amul ñoo ngi leen ciy jéggalu.
Wallaay ndeysaan.
Di ñaanal bu baax a baax président de la République, waaye ñaanal premier ministre, waaye beral cant nag bu baax a baax itam président Assemblée nationale El Malick Ndiaye.
Wallaay Malick.
Ci tukki bu am solo bi mu def. Waaye kàddu yu am solo yi mu yëkkati. Te yëkkatil ko mboolem imaam yi. Waaye yëkkatil ko sëriñ si.
Wallaay ndeysaan.
Yëkkatil ko Afrique. Yëkkatil ko Sénégal gépp. Ndax diggante Israël ak Palestine, combat la boo xam ne ñun combat diine la ci ñun ci Sénégal.
Waay ndeysaan.
Combat pas-pas la ci ñun ci Sénégal. Fële ca Palestine di Baytul Maqdis, Seydina Umar ibn Xataab radiyallahu anhu moo ko ubbi woon. Diine am fa doole lool, taxawaay am fa doole lool, ay ati ati ata ngi nii Palestine di leen noggatu.
Wallaay.
Aussi yi taxaw na ci, Yaasir Arafat taxaw ci, suñ magi réew mi taxaw ci. Moo tax moom El Malick discours ba mu fa def, dañ koo làkk ci tubaab, waaye buñ ko waxoon ci olof, danañ yëg ne waxal na ko Cheikh Mouhamadul Muntaxa,
Wallaay ndeysaan.
Est-ce que
waxal na ko mboolem xalifa général bu ne ci réew mi.
Incha Allah.
Ndax ñoom seen taxawaay ak li ñu doon xeex mooy ab jullit fu mu mën a nekk ci àdduna, ab jullit dafay taxaw taxawaayu défendre moroomu jullitam, taxawaayu défendre nit. Defe naa liy xew foofa moom, humanité ci boppam moo ko njëkk a bañ. Bala ko lislaam a bañ ak ay ngëm-ngëm, humanité ci boppam moo ko njëkk a bañ.
Wallaay ndeysaan.
Moo tax moom nag audace bi mu am ba taxaw fa, taxawal fa Sénégal, yëkkati fa discours bu toll noonu, wax dëgg Yàlla ñëpp a ci fier. Waaye ñun ñi nga xam ne dañ koy tudd di ñu tudd, ñun tam fier nañ ci bu baax.
Alhamdulilah.
Ñaan borom bi mu delloosi ko ci jàmm, waaye defal ko ndam ci liggéey bi ñu ko dénk, defal ko mboolem ñi nga xam ne ñooy waa gouvernement bi. Maa ngi leen sant di leen gërëm te di leen jaajëfal.
Jërëjëf.
Ba beneen incha Allah.
Jërëjëf Sëriñ Mbacke Sylla, jërëjëf Baye Assane Mesre, waaye jërëjëf Sëriñ Fall Goumbala. Sant ñi nga xam ne ñoo toogoon di ñu seetaan. Incha Allah alxamis ak jàmm ci waxtu wi di 22h ba heure bi, Sëriñ Mbacke Sylla mën ngeen ko am ci Sud FM ci jataay bi ngeen miinoon foofu la incha Allah, mu ànd ceeg Oustaz Alioune Sall. Ñoom noonu lañ koy jàppee daanaka ba bu ñuy tàggoo ba fajar.
Waaw, dëgg.
Al Misbah dikkaat ngeen ànd ak moom ci Al Misbah incha Allah. Bu ngeen xëyee ci àjjuma ji Ngeen demaat ci koj ko ca alkitab, ñu demaat def fa njàngale mu ama am solo. Def naa ca bëccëgaat almisbaax day dikk.
Non, xamtu muy 16h 17h.
Xamtu laa bëgg a wax. Waaw, xamtu laa bëgg a wax. Xamtu day ñëw ci 16h 17h incha allah. Kon mi ngi noonu mbokk yi, sant leen, gërëm leen, gërëm sëñ Fallou Goumbala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.